Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha, yaa neex a way te neex a taas, ngir xarnu bi amoo ci maas, la dala fii ba weesu Faas, yow la ñu jébbal xarnu bi. Raayaw ngëneel wi yaa ko yor, yaa teggi tuur ba daw basar, ngir naaru góor ak fasu par, rawante wuñ ci xarnu bi. Mboolem si xaarin wa kibaar, yaa tax nu tabbi ci saxaar, di wàcci Tuuba ngën gi gaar, noppal nga gaay xarnu bi.
Sëriñ bi, sëriñ Seex ne mi ngi lay nuyu, mi ngi lay siyaare, mi ngi lay siyaare, mi ngi lay xamal ne léppam jébbal na leen ko tey ak suba ak fan jëm. La mu waxoon sëñ Moussa Mohamed rek, ñun fii rek la, amuñu tëj fa, amuñu kolool. Lu ñuy am fii lañ koy amee, lu ñuy ñàkk fii lañ koy am ñàkkee. Sëriñ bi nee na kàddu yaa ngoog, xoolul fenn, jëmul fenn, ci Darou Khoudoss rek. Nee na loolu daal mooy kàddoom. Fas yéene toog fii di déglu ndigal rek saa su ne ak waxtu wu ne. Loolu rek mooy pastéefam, mooy yéene. Muy ñaanal ko bu baax, Yàlla na suñu borom ba yàggal ko fi, taalibe yi Yàlla yàggal leen fi, saxal leen ci ak taalibe ak lépp loo xam ne lii lu ñuy tere rek ñu bañ caa jaar. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Mamadou Fadal di ñaan Cheikh Moussa Mbacké Yàlla na ko suñu borom yàggal, ñu yàgg ci ginnaawam te yàgg ko liggéeyal. Ay kàddoom nag Baye Serigne Diop Makhtar dana ci ñëw, waaye ñu lay jàllale ay kàddu yoo xam ne mi ngi jógee ci Baye Serigne Mbacké Gueye mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ dox suñu diggante ak sëriñ bi, di jëlee ndigal ci sëriñ bi dinu ko jottali. Kàddu yi Baye Serigne Mbacké Gueye ngàcc moomu lañ lay jottali. Nee na mi ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal ci mbooleem liggéey bi ñu ànd te di ko liggéeyal sëriñ bi. Waaye nag pas-pas bi nga jëm ak pastéef bi ba ndigal lu jóge ci sëriñ bi agsi ci moom, bu ñëwee ci yow nga defe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Loola nee na mi ngi koy seeral njaboot gi topp sa ginnaaw, xamal leen ne amul wenn sasu masu jóge ci moom agsi ci yow booy. Lu mu mën a doon rek bu agsee ci yow na ko sëriñ bëggee nga koy defee. Kon cant yooyu ak ngërëm yooyu mi ngi la koy jottali. Waaye nag di ci dolli yi nag ab soññe boo xam ne muy ndigalul sëriñ bi, te loola it ma nga tàmbale woon ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, muy daayira bi nga xam ne moom lañ tudde woon daayira Cheikh si. Te yaakaar naa ne sëñ Mandiaye Assane, sëñ Madiou si la jiite woon na ko, sëñ Mandiaye Assane jiite woon ko, mu dox ba ci agsi ci moom. Doxin woowa nag sëriñ Moussa Mbacké Mohamed joxe woon ndigal ne sëñ Rijaal gone yi nañ àndandoo dem ca mag ña yor liggéey bi, ndax seen loxo la jëm si. Nee naa nag soññee bi ci daayira boobu rek la jëm, waaye nag da caa am meneen doxinu bees boo xam ne dafa ñëw ci daayira bi ci ndigalul sëriñ bi, muy gën a mobiliser njaboot gi te boole ci rakk yi ak doom yi ak ñëpp ñu àndandoo nekk ci liggéeyal sëriñ bi ci ginnaaw Baye Sëriñ Mbacké Gueye. Ndigal lu mu jëlee ci sëriñ bi jot li ko ñu defe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Loola ba mu amee nag amoon na ay daje, yaakaar naa sëñ Mor mi di sa rakk bokk na ci bureau initiative bi nga xam ne lépp lu ñuy dogal ci loolu dana ko fekke. Ndaje yooyee nag bokkoon na ca, demoon nañ ci sëriñ bi waxtaan ci ak moom. Waaye lu jiitu loolu it sëriñ Fallou mi daf ñoo joxoon ndigal ci Baye Sëriñ Mbacké Gueye ñu waxtaan ci ak moom mu jubu ko lool. Yaakaar naa ban fa jógee tim kàddu yi sëriñ bi ci loolu ñëpp dégg nañ ko, ndax daje bi jàll jàllale nañ ko. La ca dolli ko nag mooy carte de membre yi nga xam ne wutoon nañ ko moo nekk nii, nga xam ne dañoo wax ne kenn ku nekk na ko wut, njaboot gi wut ko ak rakk yi ñëpp te mobilisé ci liggéey bi. Loola nag jubluwuñ ci lenn lu jekku ndigalul sëriñ bi rek. Xam naa ne du ñàkk sax Baye Sëriñ Diop bu ñëwee dana gën a jotal kàddu yi ci ndigalul sëriñ Fallu, waaye nag lañ ci jublu mooy gën a jotal liggéeyu sëriñ bi ci lépp loo xam ne jóge na ci moom agsi ci noonu rek ñu jekk ko defe ko ni mu ko bëggee. Loola yaakaar naa ne la ci ëpp jàlloon na ci daje bi jàll, muy daje doomi Seex yi, daje ñetti weer yi. Daje boobu yi ñu wax sëriñ bi wax na nu gën ko fonkaat te gën ko jàppaat te di ci teew te di indi njaboot gi itam ñu di ci teew, ndax lépp lum ñuy jox ci ndigal foofu lay bàyyi ko, lépp lum ñuy jox ci ab yool wala tiyaaba jóge ci ndigal foofu lañ koy séddoo.
Kon nee na mi ngi sant ñëpp, bu kenn dogul kenn ngant, ku ci mën a ñëw ku ne nga di ci ñëw te jàppaat ci liggéey bu baax. Bokk na ci it amoon nañ lu ñuy wax daara joo xam ne ubbi woon nañ ko, yaakaar naa dugal nañ ci numéro yi mboolem ku ci bokk, ba lépp lu information ci war a jàll ci biir liggéey bi ci foofu lañ koy jaarale. Bokk na ci lu mel ne tey jii màggal yi ñu def, xam nga tey ñeenti màggal la, ndax sëñ Cheikh Mbacke kan ma ngay màggal ca keneen kokki, sa sëñ Modou Bale seen màggalam gi ca ngoy tey jii la, Baye Mbaye Ndiaye ba ñi ñoo ngi koy màggal ci tundoo di ak màggal gi. Waaye loolu teewul nag ci ndimbalul sëriñ bi ak kàttanam defal na noonu ndimbal ba màggal gu ci nekk am na délégation bu fa dem teewal fa Baye Sëñ Mbacke, comme niñ dikke fii teew fi ci turu Baye Sëñ Mbacke gi. Màggal yooyu lu ci nekk am na ko. Loolu nag la ko waral mooy liggéey bi rek, nosu gi rek moo ko waral. Nosu googu nag lañ bëgg mboolem koo xam ne njabootu sëriñ bi nga te jiite mbooloo, njaboot topp sa ginnaaw, nga nos ci nos sa njaboot. Loolu rek moo doon kàddu yi Baye Sëñ Mbacke Gueye. Xëy na bu amee lenn lu ci war a jot li Baye sëriñ dana ci agsi, bu amee lu ci dëng dana ko jubbanti. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ Cheikh Diaw, Sëriñ Fallou Mbacké nee na mi ngi lay nuyu, yow ak njabootu Baye Sëriñ Diaw Mansour gépp, rekk yi ak taalibe yi, ci turu Sëriñ Moustapha Mbacké Mohamed moo ko fi yebal, mu teewal si ko fi, mu ànd ak ni ko Sëriñ Moustapha loo waxe sànq, te mooy regroupement bi nga xam ne si mooy Ahibaahil Khadim am naahul suyoox bi Baye Sëriñ Mbacké Gueye Ngàcc jiite. Mu ànd itam ak waa regroupement bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Amine Baara moo ko jiite, te mooy Ahibaahil Khadim li nusrati diinul xawim bi nga xam ne mooy ci la section yëpp tënku. Ñu ànd ak Serigne Fallou ñëw teewal ci si fii Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Serigne Cheikh, Serigne Fallou nee na ci kàddu yooyu mu wax ci turu Serigne bi, nee na li ciy jëkk mooy mi ngi lay jaajëfal, mi ngi lay jaajëfal ay coono, yow ak rakk yi nga àndal ak njaboot gi nga àndal gépp, taalibe yi yëpp, ci bésu fàttaliku ak bisi ñaan yi ngeen di defal mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu woon ci pàkk bi. Nee na sëriñ bi nee na mi ngi ñaan suñu borom nangu ñaan yooyu te ngeen yàgg ko taxee ñu ànd ko ak yéen. Nee na nag mi ngi lay seereel kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm yu bàyyi ko ci moom, muy Sëriñ Moustapha Mbacké Mohamed, ci pëseef bi nga xam ne ànd nga ko ak njabootu Baye Serigne Diaw Mansour, ak yitte ji nga xam ne jox ngeen ko liggéey bi, ci ndigal yi nga xam ne moom ngeen wóotu ci ëtt bi nu nekk. Te loolu itam sëriñ bi nee na xam ne xam ngeen li leen fi bàyyi, xam ngeen ki ngeen wóotu. Loola nag suñ borom suturaal na leen ba yéen nga cay dox kemtu laayal na nga xam ne noonu la Baye Serigne Diaw Mansour doon doxe. Te loola ñëpp ci jataay bi Serigne Fallou mi seeral na leen ko ci turu Serigne Moustapha. Ngeen xam ne sëriñ bi nee na sant na leen, gërëm na leen. Nee na fàttewu leen li nga xam ne moo leen bàyyi fii, te loola mooy ndigal. Bu ngeen déggee ndigal, jëfe ko. Loola nee na li ci seen wet dara booyu ci, lépp yéen nga koy def, di ko def ci pasteef, di ko def ci ay yitte. Déggee su leen ci lenn itam lu méngoowut ak lii ba mu di ci dugal kàddoom di leen ko aay wala leneen. Te loola ak sant Yàlla la. Kon nee na mi ngi sant Yàlla ci li ngeen wóotu, jataay bi ngeen wóotu te mbàyyi ko ci Baye Sëñ Diaw Mansour, te ngeen xam ni Baye Sëñ Diaw Mansour doon doxe ci yoon wi, ngeen ànd ak Serigne Cheikh Diaw, rakk yi ak taalib yi, ñoom ñëpp ñaan ci teg seen tànk foofu. Sëriñ bi nee na mi ngi leen sant bu baax, mi ngi leen ciy gërëm bu baax. Nee na nag ginnaaw loolu itam mi ngi nuy dellu di fàttali ñun ñëpp rek li nu may lii nu di ko bàyyi xel, te loola mooy di xool fi mag ñi doon teg seen tànk, nu fas yéene teg seen tànk foofa, tey doolee góorgóorlu, te xam ne suñu borom mi nga xam ne moo maye woon loola, lu maye du ko du ca delluwaat, du soxlaatu ko. La cay des nag mooy ña nga xam ne ñoo nekk ca pàkk booba ñooy sàmm ndono yañ fay fekk, te loolu yéen la leen ci war, yéen a ngi koy def. Waaye sëriñ bi nag nee na luñ ci sàmm ci ndono yooyu rek doyut, dañ ko gën a sàmm bu baax, dañ ko gën a sàmm bu baax ci pàkk bi ak ci yeneen pàkk yi nga xam ne mel nañ ne pàkk bi. Nee na itam sëriñ bi nee na xam ngeen ne ni ko Moustapha Lo dëgmal waxe sànq, dafa bëgg mbooloo yi nga xam ne ñoo aju ci moom yépp ñu nasu. Nasu bi nag ni ñuy nasoo mooy am na confédération boo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko jiite, juróomi bànqaas nekk ci. Juróomi bànqaas yi mooy benn bànqaas bi mooy bi nga xam ne Moom la Baye Serigne Mbacke Gueye Ngàcc jiite, te muy seex yi yëpp nekk ci di jëwriñu Serigne Moustapha. Beneen bànqaas bi ci des mooy ansaaru diine bi nga xam ne si Mbaye Gueye moo ko jiite woon, defe naa moo sëñ Modou Mbow moo ko jiite léegi. Beneen bànqaas bi ci des te nga xam ne mooy jiitu ci bànqaas yëpp mooy bànqaas bi nga xam ne mooy la Seex Mouhamadoul Amine Baara jiite, te Serigne Fallou Mbacke mi nekk ca conseil spécial, muy Ahibaahil Khadim lu leen tuddul diinul Xadim bi nga xam ne moo lëkkale mboolem section Ahibaahil Khadim yi. Beneen bànqaas bi ci des moo di Jamaatul Muridina Saadiqina, te mooy ñi nga xam ne ñoo wàcce woon ci daara yi te Serigne Bara Lo jiite ko. Beneen bi ci des mooy bànqaas bi mooy diaspora bi, ñeneen ñi nga xam ne ñooy nekk ci diaspora bi lépp Serigne Bara Sall jiite ko. Bu ko defee muy juróomi bànqaas mu nekk confédération boobu mu jiite ko. Dafa bëgg kenn ku nekk bànqaas ba nga xam ne moom la la Yàlla booleel, la la ca war nga di ko ca def, te mooy nas ñu nekk benn, ñu nekk benn. Ni ko sëñ Moussa waxe sànq, mooy dafa bëgg mbooleem seex yi ñu àndandoo nekk benn, bokk ci li nga xam ne si moom lañ taxawal, ñu topp ci Baye Serigne Mbacke Gueye Ngàcc, di déglu ndigalul sëriñ bi. Bu ko Baye Serigne Mbacke Gueye Ngàcc joxee mu wàcc si ci seex yi, kenn ku nekk la ko ci war mu def ko ci. Xam ngeen ni itam nag ab organisation na mën a def day am ay ndigal, ay nit ñu nekk ci suufu kilifa gi, te ñooña ña koy jàppale. Baye Serigne Mbacke Gueye Ngàcc dafa am ab ñoom àndal liggéey bi, am ñoo xam ne loola la teg ci ñoom seen loxo, ñu ànd ak ñoom di dem ci mbooloo yi. Fu ñu fi wàcc ngeen xam ne ci Baye Serigne Mbacke Gueye lañ Ngàcc lañ jógee, sëriñ bi moo jox digal Baye Serigne jàllale ko ci. Loolu mooy li jëm ci wàllu seex yi, ñu doolee cee góorgóorlu. Leneen li ci des nag mooy ci fi ñu doon waxee rek, mooy ci pàkk bi rek, di yeesalaat cant gi rek. Sëriñ Seex ñu ngi yeesalaat cant gi bu baax ci turu sëñ bi rek, ni mu ko waxee woon, di gën a góorgóorlu rek, di nekk ci ndigal yi tey moytu ni ko tere yi. Pàkk bii nag xam na ne loolu moo fi nekk, moom ngay dox ak njaboot gi. Waaye nag ku nekk ci tool di dox doon fa jàmbaar, buñ la santee ba noppi itam faw ñu soññiwaat la, gën laa ñaaxaat. Loolu rek mooy nun ñëpp nan bàyyi xel li nu may lii te di ko sàmm, te diirub noo ngi ci loolu rek sëriñ bi nee ne liñ bëgg danañ ko am tey ak ëllëg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اقبل نصمنا بحرمة الحسن والحسين مع حرمة كل من إلى صعب جمع وحرمة البنين والبنات وحرمة الآل مع زوجاتي وحرمة الرسل والأنبياء والعلماء مع الأولياء.